Baabu nafaqa. Mu ne anfiq, na nga dundal ñi nga xam ne ñoom nga war a dundal lay jàngale. Sharia dafa am ñum gàcc sa loos nga xam ne seen dund yow la war. Tabaarakallaahu, koo ca dem nag ñi muy dundal te warut ko moo gën a bari tey ñi muy dundal te ñu war ko. Yépp ngir baax rek ak yaatal. Mu ne anfiq, na nga dundal ala raqiqi, ci jaam bi, sa jaam bi, bi maanaa alif gi mën naa nekk iwadun anil idaafa. Dundalal sa jaam bi, ko am jaam yaa koy dundal. Wa dawaa bi ak daaba yi, say daaba yaa leen war a dundal. Xar yaag, bëy yaag, nag yaag yépp, fexeel ba ñuy lekk ba suur te nga leen teg luñ man. In lam yakun, ndem nekkut, mar'an mbooy, mooy mbooy gu ñuy wëttee, mooy sàmmuwaay. Dundal ga nag alal ijaabi, ci lu war la. Ko ami daaba, ami jaam, yaa leen war a dundal dundal gu war. Su fekkee daaba ya xamuñ fu ñu leen mën a xewi, ñi fay wëtti. Suñ xamee fu ñuy wëtti nag, dana la ko jàngal ca kanam. Yow buy bëccëg, borom tool baa war a sàmm, moo war a wattu, yow nga bàyyi ñi dem gëttal leen. Bu ñu yàqee guddi nag, yow yaay fay, ndax yaa waroon a xeew. Wa man abaa, ku bañ, qaxran ci noteel, wa man abaa, ku bañ, fa la wax jaxem, fa li yu baax def na jaay àll yi waral ko qaxran ci noteel. Képp ko am sa jaam wala nga am say daaba te doo leen dundal, sharia dafa lay forcer far force ñu jaay ko, jël njëgg a jox la ko. Ka xam li maa laa yustataa ca kanam, niki togg ko xen ko loo xam ne mënee fut ko, aw taklifi maa laa yustataa, wala togg ko loo xam ne tamit mënee fut ko. Yaa ngi yore sa fas yeeg mbaam yi di leen sëf sëf yoo xam ne mënuñ dara, xattanuñ ko, wala nga ni takk machine ñi xendoo ko guddi éeri mbay mi la nga xam si xam ku nekk xam ne xattanuñ ko, wala nga sëf leen lu ëpp poids boo xam ne moom lañ xattan, ñi daanu ci tali beeg yi ci xaju. Yooyu yëpp sharia dafa lay tere, du wax la ñu tere la loola ci xaadi gi, boo ko bañee ñu jaay ko jox la njëgg, ndax yi tamit borom yi bakkan lañ, kenn du leen toroxal. Moo tax damay wax toujours ne mala yi ci fas yi ak mbaam yi, bu ñu mënoon a dox doxi ñaxtu, nit ñi dañ bàyyi takk morso yu xonq. Ñooñu ëpp problème foofu, dañoo mënta wax. Ba fi yonent bi nekkee, ñi mënoon ko daan takk morso yu xonq, njanaaw yi daanañ ñëw ci moom. Bi tax ñëw na ci moom ne ko: waxal ci sa saaba yi, ñu ngi xoon sama nen yi. Gëléem gu Jaabir moomoon ñëw na ci moom ne ko: waxal ak Jaabir, li may xen xattanuma ko, te li ma doon xont dafa wàññee ko, te damaa gën a màgget. Tey nag fas yi nekk fii tey, ñi leen di xen ñoo gën a am problème, ñi daanu ci tali bi, xale yi ndaw toog ca kaw di karwaase rek. Yooyu yëpp bu doon sariya di àttee bu fi newoon, yooyu dañ ci bàyyi xel. Dégg nga de, xattan ko, teg ko lu man. Soo demee ci saraa bi dina la wax mbaam lum xattan, ñaata la xattan, lan mooy poids am. Dana la wax fas tamit lan mooy poids am ci irdab seen natteekaay yooya ca Misra. Yooyu yëpp dana la ko jox. Waaye loolu lépp ñun kenn ku ne xam nga li dañuy wax ne bopp xen wut, waaye xam na lim xattan. Wa yunfiqu, dana dundal ba tey al abbu bàyyi alal ibni ci doomam ilaa buluuxihi ba mësooram, xurran mbir mu muy gor. Ala a dégg nga, xurran ci gor, xaqala nga xam ne xelu na, xurran di gor bi kasbin ci fàggu. Sa doom yaa ko war a dundal yow baay ji, fekk bu muy mësooree, xam xel cee mën a fàggu, fekk cër yi dara manqué wut. Bu cër ya manqué mënta fàggu, yaa koy continuer dundal rek. Su fekkee tamit cër ya mat na waaye xel ma newu fa, yaa fay continuer di ko dundal rek. Te ba ñuy wax mësoor mën na fekk sa doom ji gor, waaye ab jaam moom borom jaam ba di sang ba moo koy continuer dundal rek. Ilaa buluuxihi, jëm ba ci mësooram, xuran ni muy di gor, xaqala fekk xelu na, bi kasbin ànd ak mën a fàggu. Dégg nga de, wali duxooli zawji, ak yaay dundal sa doom bu jigéen ba ci xaraf ak jëkkër, bil unsaa ca doom bu jigéen ba. Kamaa yu doxa naka lay xooxeef la woo ñeel ko mu tiiqatan aji xattana joteeg ju jigéen, muxtaliman ku mësoor ku góor, ku mësoor ku góor ko xam ne mën naa jotee, nga may ko doom ju jigéen ju mat a jotee ak ñàkk jotee ga ci coobareem rek la, waaye sëy ba fasu na. Su boobaa tamit yow dund nga wàcc na la, moom moo koy continuer dundal. Bu dul lii nag, yaay dundal sa doom fekk ba muy duggee ci néegab sëy bu jigéen. Tey nag, tey suñ problème yi mooy yow borom kër, rawatina borom kër yi teeru yi, yaay dundal sa doom yi ba dee rek. Nga dee ba pare tamit sa kër gi nga bàyyoon ñu continuer fay dëkk rek, daanaka jéemuñ dara. Nga dee ba pare continuer di leen dundal. Kon daanaka moo fi nekk. Waaye tey fu mu ne nii, lii tubaab yi ñoo ko appliqué, ndax ñoom dañoo jël saahiru sharia. Tubaab yi ku ci xam sa doom mësoo rek génn kër ga, Dem seeti ñu jéem a yore ji boppam. Yow nag da nga fi yore doom ba mu xam ñaari jabar di lekk ci sa dépense bi. Ah, xam nga loolu musiba la fu ñu jëm. Wa yunfiqu dana dundal ba tey wal abawaani ñaari waajur mu'siraani ñaar ñu ñàkk, yunfiqu dana dundal alayhimaa ci ñoom ñaar al ibnu doom. Yunfiqu googu dana jàpp ne bi suñ ci koomal. Képp kuy doom Yàlla may la sa ñaari waajur yi xamatuñ, yaa leen war a dundal nag. Ndax yow kat ba nga mënutoon lu doon lekk, luñ mos a xam yaa ko lekk. Kon ñoom buñ demee ba tamit lekk rek lañ man, li ñu xam loo xam jox leen ko. Bu fi toogati naan sama doom ji mënta am dara ndax kat lu mu xam baayam lekk ko, yaa réere sharia. Yonentu nee na woon waaja kat saxaabi yu ba anta wa maaluka li abika. Kon sa ñaari waajur yi bu ñàkkee yaa leen dundal, bu ñàkkul nag waroo leen a dundal, waaye nga leen defal njekk nag donte ñoo la xëppale, Yàlla fay la ca loola. Wa zawjatul abbi jabari baay faqiiri baay jay aji ñàkk alwaahidati jabar jay jenn nag. Sa baay bu ñàkkee tamit gannaaw bi nga dundalee sa yaay ba pare, jëndal ca jabar yi sa baay kenn nga dundal ko, kenn nag la la wax. Wa xaadimun ak mbindaan aydan ba tey laxaa ñeel ko la zaida du caa kenn lu ko xëpp nag de, mooy neexal soxna sax. Sa soxna su papa gi dafa àndaale mbindaan bu koy jàppale ca liggéey ba, dundalal soxna soosa dundalaale mbindaan ba, waaye kenn kese. Bu baa paa ba bëri ay soxna nag, taxattanoo ko, boo xee booy jël kenn ka rek. Soo ko defee tamit nag ne ma koy def te Yàlla tax tamit Yàlla fay la ca. Wa zawjatun jabar dañ ko dundal li baalixin ñeel jëkkër ju masoor ma koy dundal in makkana ndem jàppandal na boppam. Fekk tamit mu nekk mu tiiqatan mbir mu muy nekk di aji joteek jaxatan di joteek laa musrifin waxuma ku sapp kuy sapp dee jëkkër ju sapp dee aw asrafa wala soxna su sapp dee. Ndax bu xasee di dee nag sapp dee yow dund ba wàcc na la. Si aussi boo xasee ba sapp dee joxe dépense wàcc na la, yaa ngi ci xar-xar léegi. Moo tax daal sëñ daara Cheikh moo dina loo nattutoon bañ koy soq rek waratuñ koo kii xati. Buñ ko nattoon sax te soq guñ ko nga dee dañ ko delloo ci saako ba. Dégg nga de. Waaye nag tey gaa yi ngay dee ba pare ñu dem ci sa xaalis bi jënd ci naq dëjël la ca, togg ci sa ceeb bi dëjël la ca, dee nga ba pare deele xaat ñoom ñi nekk fay lekk rek. Bu ko defee kon nag jabar yi sa baay jabar ko am jabar fekk masoor nga yaa koy dundal, bu masooragul matoo boo joteeg bàyyi ma koy dundal. Na fekk tamit kañ la may mata joteeg, waaye su mata jotee tamit doo ko dundal, mën naa joteeg. Ñàkk joteeg yi sa coobare rek la, te fekk tamit sappoo dee moom sapput dee. Moo tax mu ne wa zawjatun jabar li baalixin ñeel jëkkër ju masoor in makkana ndem jàppandal na boppam mu tiiqatan mu nekk koo xam ne mat naa joteeg laa musrifin du ca kenn ku sapp jëkkër ju sapp dee aw asrafat wala mu sapp dee moom jabar ja. Walaw saafar doonte tukki na sax li xajjin ci xaj masalatu ixtilaaf yi la fonte fa tukki tukkeem xaj yaa ko war a dundal. Aw maradat wala mu feebar ba mënoo joteeg moom yaa koy dundal. Aw xabasathu wala soxna sa tëj jëkkër ja tëj ko ca kaso ba da ko yoreel fuñ 30,000 mu kalaame ko ñu àtte ko 10 at tamit tëj ko yaa koy jox dépense. Bu ko defee mu koy togg di la ko indil sa kaso ga. Aw xat xubisat wala tëjeef lëxoo tamit ñeexal ko. Yëpp bu ci mën a nekk tamit moom soxna saa la tëj wala moom dañ koo tëj ñeexal la, su boobaa tamit yëpp yaa koy jox dépense. Lu nekk dégg nga, yaa ne ca kaso ga moo xam mu ne ca kaso ga yëpp yaay joxe dépense bi. Wa yusqitu dana rot al infaqa dundal akluha ak lekkam moom soxna sa maawoo ànd ak jëkkër ja. Teg nga bool bi ni ko Saalum di defee kay xamatul jox comme dépense ak boppam. Yow ngay seet li dépense bi rek ñu topp ko teg. Wala su fekkee da ngaa nekk ci këru teeru yi xamul togg, da ngay toog rek ba kii jot nga dem yéen yónnee 1000 francs ci restaurant bi ngeen bokk toog lekk añ noonu reer ndem bu kii jotee nga dem jëndi mburu ngeen bokk lekk wàcc na la. Xamul di ko rek leel. Dafa am ñoo xam ne seen aada mooy rek leel soxna si weer bi ñu ne 30,000 nga jox ko te yow génn ca. Ñun Saalum nag suñu aada mooy teg saako bi rek ñu seet lu doy kër gi yëpp ñu bokk teg bool bi. Sariya d'accord na ci. Am na ñoo xam ne seen aada nag mooy amul togg dañuy dem jëndi ci restaurant yi rek. Daanaka suñu réew yi rek ngay fekk togg. Côte d'Ivoire boo demee amuñ waañ daanaka ñu fa ëpp. Réew yu bari même réew tubaab yi tamit. Moo tax boo demee ci réewi tubaab yi ku fi ñëw fii day wax ne yéen seen waañ yi dafa rëy di. Ñun Yàllaa ngi nattu mooy nga gis koo xam ne ni lim xam ci poos ni mu bëri waaye xamul lu mu ca def. Ñee nag ñoom dañoo xam fuñ def te xam dañoo xam luñ def te xamuñ fuñ ko def. Ñun dañoo xam fuñ koy def te xamuñ luñ ca def. Nga am poos ab grand bu mu rëy lool, poos yi ñaari côté ya, poos yi loxo tànk ya, te boo ko visité 200 nekkul ca. Ñëw waañ woo xam ne nii kër gi yëpp xaj nañ ca te xamuñ luñ ca togg. Dégg nga de. Aw manuha wala terek ndaw sa istimtaan ci ak bànneexu aw mu jaamaa wala booloo. Jëkkër ja jabar jaa ko tere boppam nanguwul mu bànneexu ca moom nanguwul booloo moom doo ko joxati dépense. Aw xarajat wala génn moom soxna sa bi xayri isni ci lu duhul ndigalal jëkkër ja.
Wala yaqwa te xattanul moom jëkkër ja li raddihaa ci delloo si ko, mooy fay rek. Dégg nga de, soxna saa fay te yow mënoo koo dellu sil, wala mu génn dem ci lu duhut sa ndigal, te mënoo fexe mu ñëw, boo ko waxee ñëwut, la mu fa nekk yëpp doo ko jox dépense. Ku fay tamit fekk ba muy ñëw doo ko jox dépense. Ñu ne faw mu ne iza lam taxmila, ndéem ëmbut. Su ëmbee nag doom ja ngay dundal, ndax kat faw nga dundal yaay ja, doom ja mën caa dund. Wa yasqutu dana rot infaaqu dund an dëhrin ci jamono madaa boo wëy na bi faqrihi ca ñàkk ak jëkkër ja, ida lam yuqaddar ndem nattaleefut ko bil qadaa ci xatte. Dangaa toogoon weer wala xat joxe woo dépense, soxna say débrouiller di dundal boppam. Su boobaa bu demee ba xamaat xat mooma doog ko fay. Su fekkee demutoon ci yoon bañ yoonal ko ne ko nañ jàpp ne daal bët bu set war na laa jox 1500, ñi calculer 1500 ci 65, 365 jours yi. Kon boo demee ba xoomal dañ koy wàccee lépp nga fay ko ko. Waaye bu demutoon ci yoon bañ taqdir ko doo ca fay dara. Wa anfiq na nga dundal alayha waral soxna sa fi talaaq ci fase ar-raj'i bay ko jóg fayli. Ku fase sa jabar faseem fayli yaa koy dundal. Maa kuswatin ànd ak koddaay wa kodd ko yaa koy xodd wa maskanin ak dëkkuwaay bil wasfi ci kam kartan nag. Li yunu askinuhunna min haythu sakantum. Kon yëpp ku fase sa jabar faseem fayli yaa koy dëkkal, yaa koy dundal, yaa koy woddu. Ni boo xottilee sa soxna yi xottil ko, doo sañe rek bànneexu ca moom rek fekk faylee goo ko. Fayle ga nag mën a wéree ci wax ak ci yéene, waxoon na la ko. Dégg nga de. Waaye kon li xew léegi fase jabar ji rek mu koy takk bagaasam génn, sariya nanguwut ko. Su fekkee moo génnee boppam xam na bàkkaar, su fekkee yaa ko génnee yow xam nga bàkkaar. Alquran nee ne laa tuxrujuhunna min buyutihinna, mais wala yaxrujna. Ñoom buñ waxati ne kuñ fase loo fi defati di génn, loolu baaxut. Wa anfiq na nga dundal alal xaamili ci ko ëmb dunal maskani walis dëkkuwaay. Dégg nga de, walaw bi xul'in doonte summeeku la, aw talaaqin wala fase bàyyi nin mu facci. Da ko xamee dafa ëmb su nga fase ko, buy faseem bàyyin wala ngeen summeekoo te fekk ëmb na, yaa koy dundal ndax la muy lekk ci lay doom jey di mën a lekkee, waaye nag doo ko jox dëkkuwaay. Dégg nga de, wam naa na nga tere walaw bi xam ne doonte ëmb la mantu laa ni koo xam ne da nga rëbboo, mantu laa ni koo xam ne def na rëbboog moom, ndax yaa dàq doom ja kon doo ko dundal. Wa zawjatal mayiti ak na nga tere dundal ci jabari néew bi, laakin li fi nekk nag taskunu dana dëkk. In naqada ndem teewaloon na zawju jëkkër ja kiraa ak luye min qablil mawti njëkk dee, aw milkan wala moom la ñëw fi asli cosaan. Avant muy dee moom fayoon na luyaa sab 6 weer. Ah, kon nag na soxna sa ténjee 4 weer yaak 10 fan ca place booba, wala ak kay sax moom kër ga, kon nag ténjee foofa. Su moomut kër gi nag teewalul luyaas nag, na toxu fa muy ñibbi mu dem ténjee ji fa. Dégg nga de, waaye nag doo ko dundal moom. Boo amee place ba rek wala nga fayoon luyaas ba rek fa lay defee ténjeem ba, waaye nag doo ko dundal. Loolu mooy lislaam. Dégg nga, wa yelzamu dana war a zawjata moom dund dafay wax wa zawjata wa yelzamu dana war irdaau tiflayha nàmpal seen ñaari doom ya, a zawjata soxna wa rajiiyata ak jigéen goo xam ne dafa nekk ku ñuy fayli, jigéen guñ fase faseem fayli, jigéen goo xam ne ñu ko fase fase mi ko jug fayli. Ñaar ñi la ñëpp boo leen fasee buñ fa nexee, kii nga fase ko faseem fayli mooy nàmpal doomam ja, kii di sa jabar mooy nàmpal, ne yàlla leen dundal ci loolu la ñuy mën a lekk di mën a nàmpal seen doom. Mu ne nag si wala lii lu dul jigéen gu kawe bokk ci askan wu kawe, Cheikh na Tidiane d'accord ci. Mu ne jigéen mënta kawe ba gën a for doomam ji ndax nawleem la. Te nag yonentu nee noon kafa bil mari isman an yudia man yaquut wa fi riwayatin man yaul. Mu ne kon nàmpal sa doom daal jigéen gépp la war, moo xam gu kawe la, moo xam gu suufe la, moo xam ku rafet la, moo xam ku ñaaw la, moo xam ku bokk ci baytu sharaf la wala ku bokkul ca booba néeg la. Dégg nga, aw fii bataatin wala ci faseem batt xaysu laa yarda foo xam ne du gërëm asabi yu xale ba zira ndeyu njaabal si waxa ku dul yaay ja, aw bi i'daamil abbi wala ci ñàkk ak baay. Soo ko fase woon faseem batt timit te baay ja dafa ñàkk amul lum fayee ku nàmpal doom ji, wala ah kay bu ko xamee tamit doom ja yaay ja rek la nangu, su boobaa tamit yaay jooja moo koy nàmpal far force, donte dañ koy fay, dañ koy fay nag boobaa nag yaa baay ji daf koy fay. Bu baay ji amul lum fayee ñi del ko delloo ko xale, bu xale bi mësooree fay yaayam lam ko nàmpal. Moo tax mu ne war jax na nga dellu xalal ab bi ala tifli wala xale ba bi ma anfaq ci li nga dundale fii maali ci àll maalum ba de buñ xam in xalafta ndéem gëñ nga. Doom jooju nag loo dundale ci moom ci fere ku mën a doon, su boobaa defal sa liste, lii ak lii laa ci fere par at, lii ak lii laa ci fere par weer. Bu demee ba màgg mësoor mu liggéey ko fay la ko. Nga ne ko ca nàmpal ga lii laa ci fere, lii laa fay yaay ja, li ma ko xottil ci ay yére lii la, nii ba mu doon dëkk lii ak lii la. Su boobaa lii mooy kuñ jox ab jirim tamit lii moo la war, da ngaa war a leeral la nga def ci moom.
Dégg nga de, waaye bul profité rek lekk alal ja, bàyyi ja dee nga ne ni bàyyiwut fi dara ak loolu lépp nekkul ko. Kuñ jox koo méngoo la nga koy fereel, da nga ko war a wax. Mi ngi jàngale baabul xadaana, ñoo méngoo buntab yar. Ndax léeg-léeg sëy yàqu te ñu bëree bëri bu sëy ba tasee dañu yóbbu doom yi, fekk sariya xamut loola. Sëy saa yu tasee ci diggante jëkkër ak jabar, séparation xas am, doom yu góor ya mësoor a guñ, seen yaay moo leen di yore fekk ba ñuy mësooree. Waaye buñ toolee toll ci jàng nag, baay jaay jël seet fu ko neex mu yóbbu leen ñu jàngee ji fa, muy fay njàng ma. Waaye fekk jigéen ñi yaay jaa leen yore fekk ba ñuy duggee ci néegab sëy. Kañ leen war a mën a may nag, baay jaa koy choisir ne diw laay may sama doom, mooy may, mooy nekk kilifte ko, moom lañ koy ñaan yi. Waaye tamit yaa koy dundalee foofa mu nekk noonu. Léegi nag lii problème bu ama bu bëree bëree bëri la. Léegi-léegi nga nekk patron, takk fi soxna, tabaarakallaahu, mu tàppaas la, ngeen am njaboot, mu tas, yóbbu la tribunal. Boo doon fayeeku, boo doon liggéey ci gouvernement bi, sa genn wàllu solde ba yëpp wala ñetteelu xaaj ba ñu nangu ko di ko ko fay. Loolu nag tey mi ngi gën a méttee Amérique wala tey France, réewi occidentaux yow, bu fa loolu amee, ngeen bokkoon kër gi, yow nga luye ko, yow la ñu génnee yow jëkkër ji. Su ko defee moom jël kër ga jox ko ko, terewul yow tamit nga di ko fay. Moo tax foofa léegi-léegi sa jabar dana métti lool, mu nekk xalu safara ci yow, mais doo ko ñemee sànni, ndax boo ko sànnee tamit séeboobu safara ji ngay dugg. Moo tax lislaam diina ju silwise la. Moo tax mu ne kon lil ummi aji nekk la ñeel yaay xaddunun yar lil bulooxi ba ci mosoor, mooy gént fi zakari ci góor ña, ci góor. Aw tadxul wala xaraf ak unsa jigéen ca jigéen ña, wujuban ci lu war nag, yoo tabar boobu def na xalam ko. Lii mooy li nga xam ne moom la lislaam yoonal. Képp koo xam ne teqale ko ak sa jabar, ñañ jël doom ya jox ko ko fekk ba ñuy mësooree, ñu góor ñu jigéen ña, dégg nga, ñu góor ña, ñu jigéen ña, fekk ba ñuy duggee néegab sëy. Dégg nga de, moom dem na sax ba ne doonte yaay ja xéeféer la, wala muy ab jéebéer, doom ja di gor, wala mu nekk ummu walat ca sangam ba, yooyu yëpp yaay ja moo gën, moo xeeyoo ga ca yar ga, taxawee xaq xale ba ak la ca aju. Ndax dëgg-dëgg nag yore xale ba doo bàyyi mënu ko, boot ak nàmpal ak mu yàq boppam ak yooyu mënoo ko. Waaye bàyyi ji nag am na sañu di ko nemmeeku ji, tabaarakallaahu, di ko seeti, di ko dimbale ci lépp loo xam ne lu ca war la. Su demee war toll ci jàng tamit, moom sañ na koo choisir la muy jàng. Naka toon ab bu waree dugg ci métier, noonu la ko war a mën a defee. Lii ñi xewal léegi nag, ñu ne la may nañ la weer bu ne wenn yoon, wala semaine bu ne ñu jox la ko mu ñëw indu si fa, lislaam xamu ko. Yow daal yoreel, saa yu ma soxlaa sama doom ñëw seet si ko, bu tollee ci wàllu jàng man ma yóbbu ko. Li ci des yëpp nag yi tubaab bi rek la, waaye lislaam xamul loola. Bu fa yaay nekkut, fa ummuhaatil ummi, topp yaay yaay. Bu fa nekkut, xaalati sabi, tàntay xale bi ka bokk ak yaayam yaay, xaalaatiha, topp tàntaay tànta. Fal abbu, bàyyi door a ñëw. Gis nga bàyyi nam sore, xoola bàyyi ñi muy xëccoo ak li nekk ci diggante bi, te bu dee bu fa fasee am rek bàyyi na maa yore. Baax da nag ummil abbi, balaa bàyyi ñëw tamit na fekk gannaaw yaayi baay, maami xale bi nekkut fa, mooy yaayi baay. Uxtin, mbokk door a ñëw, ki nga bokk ak ndey ak baay mooy jiitu. Fa ammatihi, topp bàjjanam ka bokk ak sa baay. Dégg nga de, fa xasis na nga jagleel ak fa ka gën a fegu. Su fekkee ne nag ñoom ña war a yar yëpp ñoo tolloo situation, bàjjan nga bàjjan laa, ñoo tolloo ci lépp, ñu seet ki gën a am sécurité, gën a am yërmande, ñu jox ko ko. Mooy loolu buñ tollooxee. Dana ci am foo xam ne sax dañ koy wantale ca loola. Dégg nga de, moo tax mu ne kon nag nañ jagle min binti aqin, ci doomi mbokk yi yëpp bu ñu fa xamut. Nañ seet kon bu ñi ñëpp ñu waxoon dàqu na fa, ñu seet ki gën a jagoo min binti aqin, ci doomi mbokk, aw aqin wala mbokk mu góor, sumal wasi topp kuñ dénk, aqin topp mbokk tamit, fa jaddin topp maam, fab ni kulli mawla toppi doomu bépp mbaa yàlla, mooy ba kilifa ñi yëpp seen doom ya. Ala ba gën a kawe mooy jiitu, fa àddinaa topp gën a suufe. Jaddu ummin ja, dégg nga, topp maami yaay, xabla njëkk ñii ma tudd nag. Kon yar gi noonu lay demee. Nañ toftaloo woon wax na la ko. Suñ demee nag ba ñooñu ñëpp ñàkk nag, dégg nga, nañu seet mbokk mu jigéen. Moo tax su fekkee yarkat yi dañoo limu, ña war a yar dañoo limu, te seen daraja ñëpp tolloo, lu mel ni tàntay xale bi wala tàntay yaay ji wala bàjjan ji wala bàjjani baay, su boobaa fi gën a yell ci yar ci ñoom mooy ki gën a am ak siyaanatu, mooy ak ñoŋe ak wattu, ak gën a am sécurité, gën a am cofeel. Dégg nga de, su boobaa tam bu ñu xemoo xee Ci lii nañ seet ñi ci ëpp xat ñu jox leen ko, ndax boroomi xat moo gën a expérience ci wàllu yar. Buñ tollooxee ci bépp xanam nag, ca xat yaag ci lépp, ca yërmande ja, ca fegu ga, ca lépp, ñu wantale seen diggante. Su fekkee xëccoo da caa xam. Su boobaa nag lu mu ci ki nga xam ne mooy shaqiqatu nag, moom la ñuy jiital ci ñi ma tudd ci ñooñu ñëpp. Ka nga bokk ak ca ñaari wàll ya ca ñi ma tudd, moom la ñuy jiital ki nga bokk ca genn wàll ga ci yëpp nag. Dégg nga de, mu ngoog. Léegi nag wax na la doomi mbokk ak mbokk ak kuñ dénk. Bu tey ca mbokk mooma nag, kan ca bokk ak ci ñaari wàll ya tamit ba tey maanaam mooy jiitu. Dégg nga, aqin fa jaddin ila axirihi, yooyu yëpp mu door a ñëw. Dégg nga, mbokk doonu mbokk. Xaddim na nga jiital, moom lay wax si ni sax shaqiqan xarit mooy jiitu. Fab ni ummin topp doomu ndey, fab nal abbi topp doomi baay. Bu shaqiq amul nag, nga bokk ak ndey mooy gën a xam ñëwenti. Doomu nag door a nag doomu ndey door a baay, doomu baay door a ñëw. Waaye wati saatun juróom-ñeent surutuha mooy sartaay yar li man xasaba ñeel koo xam ne lim na ko. Koy compter juróomi la, juróom la. Juróomi sarta bala ngaa mën a yar dafay war a dëppoo ci yow. Benn bu ca manki dañ koy jël jox ko keneen. Dégg nga de, kafaatun mooy ak nawloo. Ka nga yar da ngeen war a xam nawlo, waaye bu fekkee duut sa nawle, kii ñee néebele gor la, ñee nekk ay jaam, wala nawloo huñ ci jikko, ñii dañoo ñaaw jikko, ñii ay sàcc lañ, ñii néegu alquran lañ. Ah, su boobaa nag ñii dina nga xam dañuy yàq feccee rek lañ leen xamee, duñ leen ko jox. Amaanatun sécurité, xaqalun xel, dof doog ko jox. Salima koog mucc na min ka jusaami lu mel ni ki jàngoroy ngaana ak Ebola tamit, bépp jàngoro buy wàll rek. Rusduhu ak ñoram, ku ñore di kenn du ko ko jox. Ulima xameef na ko xirsun ak ndàmb, mooy wattu sécurité bi. Mu xam sécurité, mu xam fi mu nekk, nekk foo xam du milieu buy xale di yàqoo, ne kër gu ñuy tëj wala kër goo xamee ne ni daal miire nañ ko ba nga xam ne xale bi du heure bu ne ma ngi ca mbedd ma. Quartier ba tamit dañ ko cay seetaale. Xirsun ndàmb, xulima boobu xameef na ko. Xulu un san wéet ak jigéen gi min ka saw jin aj nabiyin bay jëkkëri jàmbur. Su fekkee jigéen a war a yar, na fekk tamit jigéen googa war a yar amul jëkkër. Waaye boo xamee jëkkëri jàmbur tamit te jàmbur ba mënu koo xattanaale, dafay xaw a bétti. Wajaa dikk na tamit bi un san ci jigéen man koo xam ne la ñeel na ko xaddunu sabi yar xale bi. Su fekkee góor a wala yor xale bi moo sës ci rang bi, na fekk góor googa jigéen nekk ci ronam, ndax góor mënul fu mu toll togg aka xale bi yàqu mu koy defar aka yooya, na am jabar wala yaayam ne fa, wala ab jaamam jéebéeram wala ab sëram boo xam ne moo koy toppatoo. Walam yusaafir te tukkiwul sittatan juróom benn min burut ci burut, te waxoon na la ko lim toll ci ay kilomètre. Xurun juróom ñeenteel ba mooy na nekk di gor. Lam yoxut limul nag intiqaalan ak toxalu xanil xawli si aw si walis làq ga. Dafa bëgg a wane ne ki nga xamee ne nii dafa xeyoo ngir yar, moom ci boppam dafay bokk ca sarta ya ñi man koo jox ka muy yar, na fekk mu nekk gor. Waaye bu ko neexut dafay toxalu jëm ci ki tegu ci moom, ndem sarta ya lëw na ca kooka. Dafay bokk ca sarta ya tamit bu mu nekk kuy tukki, tukki ma mat 4 burut, te loolu mooy tolloog 70 kilomètre ak 2 mooy distance ba. Su fekkee ne nag dafay tukki, moom mu méngoo yar bi diir bu toll noona di 70 kilo mu ne ñaar, mu bàyyeekoo cib dëkk jëm cib dëkk ngir sanc fa. Mi ngi mel ni ku bàyyeekoo woon Dakar gi ne dafay sanc ca gannaaw Thiès, dëkk fa nag léegi fase na Dakar. Su boobaa ka muy yar dafa ko yóbbuwaal, loolu du dàq yar ba, doontele kooka sax dafa newoon di xale buy nàmp. Su fekkee ne nag yow tamit yaa méngoo woon yar bi, yaa war a yar, te ki war a mën a méngoo xale bi ca wàllu nafaqaat yaak ya ca xaju yëpp mooy tuxu dem foofa, dafay dem foofa. Kon yow yar bi balaa mën a sax ci yow da ngay ànd ak waajo ca foofa, nga nangu tukki dem fam ñam fam nekk, wala distance bu gën a gàtt booba. Waaye su fekkee ne yow mënoo dem te moom foofa la nekk te mënta ñëwati fii ngeen bokkoon nekk, Yar ba dafay toxaloo ci yow jëm ca kooka noona. Dégg nga de ngoog.